Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV dal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokku jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Gàmmu 2026 ca dalu Mbadiar Ndiaye, dal bu mag bi, demaloon leen ak waa Mbadiar TV ak ay reportage, ànd ko Serigne Talla bu Baye Cheikh ak président Papa Ndiaye ak Mortala Ndiaye, soxna Ndey Ndaw, soxna tabarakallahu yu tedd ya fa nekkoon yépp, waa Ndakaaru, ñoom ñépp ñu àndandoo ñëw ca dal bu tedd ba, fekk fa waa Mbadiar, kii di chef de village Serigne Abdoulaye Ndiaye, Maas Ndiaye ci turu papaam Omar Ndiaye, ñoom ñëpp tabarakallah, soxna Anta Fall ak ñoom ko àndal ñëpp, ñoom Baye Jamil. Organisation ba rafet lool, ndaw yi Mbadiar ak Ndakaaru fépp fu ñu fa jógee ñëw ànd ak ñun ci liggéey ba. Xam naa di leen soññi ci partager ak envoyé ko képp koo xamee doomu Mbadiar nga. Seetaan nañ ko direct ci àdduna bi, ñëpp seetaan ko. Su ko defee rek, ñu ngi soññi ñëpp ñi nga xam ne dañu sopp Mbadiar TV, ñu abonné ci wala ñu bëgg ko. Waaye képp koo xamee doomu Mbadiar nga, ñu jàppale Mbadiar TV nekk ba mu am matériel li nam ko bëggee. Kon képp koo xamee doomu Mbadiar nga ak foo mënti nekk, waaye itam képp koo xam ne jullit nga te mën noo jàppale ci liggéey bii nu liggéeyal te Yàlla rek tax, fépp fu nu mënti dem day ci wàllu organisation liggéey bi, dañ ko liggéeyee nam bëggee te duñ la teg benn condition. Kon itam ñu ngi sàkku ñëpp jàppale nu ba nun ko bëggee, di ko teg ci mboolem jullit ak fu mu mënti nekk rek. Mbadiar TV daal war nañu am matériel yi nañ ko bëggee, rawatina doomu Mbadiar yi. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar moo leen fa nekkaloon. Mbadiar TV nekk 76 la 751 71 45. Ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu barkeelu ci liggéey bi ba nañ ko bëggee ñu mën koo taxawoo. Yal na Yàlla dimbali chef de village Serigne Modou Fati Seck, waaye yal na Yàlla yokk leer Serigne Abdoulaye Ndiaye ak mboolem jullit ñi, ba ci soxna Maguette Ndiaye mi génn àdduna ak soxna Benn Seck ak fépp fooy mënti génne àdduna ci at mi, yal na Yàlla xare ko aljana. Oustaz Talla Guèye bu Fat Jaaj ak Modou Cekka ak Oustaz Abdoulaye Ndiaye bu Oustaz Mor Talla ak Aminta Guèye def fa waxtaan wu rëy badaloo, tabarakallahu, jàng fa jàng yu rëy. Ah, nag xam naa bi mu jàkkaarloog soxna si moom, jàng yi gën na rëy. Kon nag ñu ànd seetaan Mbadiar TV. Xam ngeen itam am na ñu bàyyi ko Dagana, ñoom itam jàng nañ fa jàng yu am solo. Jërë ngeen jëf.
قلبك النفس في الصخر.
Man Alaaji Abdu, bëgg gi ma bëgg Moustapha daa mel ne nga fekk ciment bu tooy nga bind ca, bu woowee day sax. Man sama bëgg ci Seydina Muhammad comme bind ci ciment bu tooy.
يا منبع الخيرات.
Eh yow Rasulullahi, yow mi nga xam ne yaay ballukaay yu yiw.
يا سيد الورى.
Eh yow sallallahu alayhi wa sallam, yow mi gën a tedd ci lu Yàlla sàkk.
وخاتم في الأنبياء ذي القدر فأنا عند الباب.
Yàlla lañ doon nose ci yónnent di leen yónni, yow yaa ca mujj.
يا سيد الورى بجاهكم نرجو الشفاعة في الحسر.
Moo tax man Alaaji Abdul Aziz Dabakh maa ngi sa bunt, yow sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi taxaw di yaakaar Yàlla ci yow sax rambu ëllëg yawmal qiyaama, ndax wa shafi'u fiina fi liqaa'i wa kulluna siwal hibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati ba mu jeex.
وليس لنا في اليوم
Eh ñun ñeel ñu tey
والغد منقذ
ak ëllëg benn muccaa koy
سوى جاركم في حالة الضيق والحسن.
Lu dul sa tolluwaay, sa daraja yow Moustapha te Yàlla subhanahu wa taala, suñu amee jafe-jafe ak suñu amee yomb-yomb.
أتيناك مهمومين راجين كشف ما
Man maam Alaaji Abdou maa ngi ñëw, maa ngi fees dell ak njàqare, maa ngi fees dell ak ay tëju tëju, waaye maa ngi yaakaar ci sa barke yow Moustapha lépp mu réer.
لدينا من الأحزان الكرب والطيب.
Li ma am ci njàqare, li ma am ci tiis, li ma am ci metti, li ma am ci wencu lépp, maa ngi ñaan ci barke yonent bi tey am yaakaar ne léppay dañ.
سيد الحاج عبد العزيز مالك نينا أيا منقذ الغرقى.
Alaaji Abdu nee na ah yow Moustapha, yow mi fekk ku la nga xettali ko ba ñu jóge ci labam googu.
جميعا فإنني
Man Alaaji Abdu, man day xariqun, damaa lab man Alaaji Abdu.
غريق فانقذني من أحوال الدهر.
Maa ngi ñaan man Alaaji Abdu, lab bi ma lab ci naqari jamono, lab bi ma lab ci yàquteg jamono, yàlla ma fekk yow Moustapha nga xettali ko.
فأنت لنا ركن قوي ومفزع.
Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay kanamu dëgër ba.
إذا اشتدت الأهوال في السر والجهر.
Bu tartari jamono taxawee, bu tartari àllaaxira taxawee, bu mu ci mën a doon, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay làquwaay ba.
أغثنا فليس الحال يخفى عليكم.
Wàllu ñu waay. Man Alaaji Abdu sama situation la nëbbuwul ci yow.
غياثا والحادي إلى سبل الخير.
Maa ngi nuyu Oustaz Khalifa bu baax a baax di ko wàcc waayam.
إلهي فارحم
Maam Abdou nag ngay ñaan naan Yàlla Yàlla nga yërëm.
واذكر تفضلا
Li ma bëgg nag te bëgg jàngkat yi defal ma ko, may ma ko, maa leen ko ñaan.
بأفضل المبعوث إلى خلق الفخر.
Mag ñi buñ daan gàmmu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xilaas la ñuy jàng. Li ci ëpp solo nag mooy dund waa Abdul Muttalib, ndax ci lañ wax takku soxna suñu baay Abdallah ak suñu yaay Amina. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd. Seydi Hadji Malick ne tallahi maa xiftu tahdiidan ala xasan sharwaahuma dammahu al awsaaf min tuwal. Alaaji Malick nee na
وعبد مطلب من بعد ما فإلى فتاة سورة ذات المجد.
Waaw, Oustaz Talla Gueye, yaakaar naa ne daara ju mag ji nekk Mbayaar mu tudd ko Seydil Hadji Malick.
دائما عام بسببه تلاي ما خفت ليسا على أزمي شرواه مفهوم أصدف من
Alaaji Malick nee na, Alaaji Malick nee na sëdëf ëmbul wurus wu mel ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te maa ngi dijje nday mësta ëmb ku gën Sayyidina Muhammad. Te bi may giñ ragaluma ñu ne ma da ngay téeméer sa ngeen ngiñ mii, ndax boo giñee ci lu dëgg da ngaa war a woor kafaara. Kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum wahfazu aymaanakum, Yàlla wax. Mu ne nag shawaahu ku mel ne Moustapha maa dammahu ëpp ko laaf ko al asdaaf wurus ya. Asdaaf mooy kàppul yor wurus min tuuxin ci wurus. Mu ne nag wa in ataa kaana masruuran yuqaal wa makxuulan kama kaana maxtuunan bila alam. Yow mi bëgg Moustapha, bul fàtte ne Sayyidina Muhammad bi mu ñëwee daa ñëw kaana masruura surati. Yonent bi génnewul fi ñuy génne ñëw, jumbax bi kenn dagg ko, daa ñëw fekk jumbaxam mel ni mu mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awul néew góor, daa ñëw set. Wa axrajathu nadifan ma bihi xadaru limya wa fi tibihi tathiru sudur.
وإن أتى كان مسرورا يقال وما قولا كما كان مختونا بلا آلام.
على نبي وعليهم أجمعين السلام ربنا داعي من آمن بصحبه.
Alaaji Maalik nee na Moustapha ba mu juddoo yuumi sababa baaraamu sànni bi da koo joxañ ca kaw.
Miqbaadan asaabi'ahu, daa ñëpp ay baaraamam misla musabbihi, ne kuy sabbal yarnul ulwa daahima lu mu wax mu ne jalaala rabbin rafiin qaala xiina ataa wa qiila sabbaha ta'zimi bil iwam.
جلال ربي رفيع قال حين أتى.
Jalaala rabbin rafiin la wax ba mu ñëwee moom Mustafa.
Waaw, Oustaz Talla.
جلال ربي رفيع قال حين أتى.
Ba mu ñëwee moom Moustapha, tur wi njëkk a wax mooy daa sabbal boromam, tudd boromam moom sallallahu alayhi wa sallam.
وقيل سبح في تدبير ذي العظم.
Ñu ne tamit sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moom daa sabbal subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar takbiri bil imam, borom màggaay muy Yàlla subhanahu wa taala.
ورأسه جاء من يمن ومن عبر.
Alaaji Maalik nee na moom la jaaxal Moustapha bu gënee ñëpp, ndax boppam ba moom Moustapha wa rasuhu jaa min yumni, boppam ba barke ci la ko Yàlla
أذناه عين الحبيب الله من رتني.
Ñaari bëti Moustapha Yàlla ko bind ci kersa.
Alaaji Maalik nee na.
Bu dee noppam nag Yàlla ko dégg ci dégguwaay.
صدر وقلب.
Bu dee dëndub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko dégg ci ixlaas.
فؤاد للحبيب من
Fuaad ba min rahma Yàlla ko dégg ci yërmande.
الإخلاص والرحمة.
Moo tax mu ne.
عظمى ومن رحمة.
Kon ñi ngi ñaax ñëpp di commencé ci suñu bopp. Fi ma bëggoon a commencé lay daaneel mooy waxtaan ci Sayyidina Muhammad, li tax ñu koy gàmmu sallallahu alayhi wa sallam. Kenn amul si sàkka ci ñun ne moom la Yàlla gën a sopp ci jàkk. Kenn amul si sàkka ne yërmande la ci ñun moom Sayyidina Muhammad ak ñëwoon. Kenn amul si sàkka ci ñun ne sallallahu alayhi wa sallam ak ñëwam ci ñun ngëneel la, waaye fadlullahi la, jagle Yàlla subhanahu wa taala. Alquran ne nag kul waxal yow Sayyidina Muhammad bi rahmatillahi, kul bi fadlillahi, waxal ci ngëneelal Yàlla, wa bi rahmatihi ak yërmande Yàlla, fa bi daalika ci fal yafrahu nañ ci bëgg.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Kon ku bëgg ci gàmmu gi day wàcc nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ca rek.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Xam nga Abu Lahab ak li muy bon bon, xanaa xamoo ba Moustapha juddoo ba mu goreelee jaamam ngir mu nàmpal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy Suwaybatu, Yàlla day wàññi mbugalam bisu altine bu nekk.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Moo tax ku ne du ma gàmmu, nee du ma gàmmoo ni ngeen di gàmmoo, waaye jullit bu dul gàmmoo amul.
إيه لك معجزات عجزت كل الورى.
Jullit bu bégul ci juddub sallallahu alayhi wa sallam doo ma ne am na.
سيد المرسلين عجزت كل الورى.
Moo tax Alaaji Maalik mi xam Yonent bi, xam Yàlla, xam Cheikh Tidiane ne alaa azimu laylal wilaadati
إيه لك معجزات عجزت كل الورى.
Idaa lam yakun nahwa al-haraami udulu.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Alaaji Maalik ne nag dama ne màggal leen bisu juddu Yonent bi, waaye nag ngeen soxla ngeen sàkku ci tiyaaba.
إيه لك معجزات عجزت كل الورى.
Waaye nag màggal ga nag bu mu nuru ak suraanoo de, bu mu nuru ay fecc, bu mu nuru ay tappale, bu mu nuru jaxasoo góor ak jigéen, bu mu nuru leneen ak leneen ak leneen.
لك المعجزات أعجزت كل الورى.
Kon kooku boo koy màggal da ngaa war a xool ni koy màggale moom Seydina Muhammad.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Ndax man borom Tuuba mi ngeen xam ne fa man yu'azzim mawlida.
سيد المجاهدين أعجزت كل الورى.
Képp ku nekk ci yéen koo xam ne màggal na juddu Seydina Muhammad.
يا رسول الله أعجزت كل الورى.
Wala yuxaasabu gadan, kenn du ko xisaab ëllëg.
يا الورى.
Sëñ Tuubaa ne boo ma nangulee te di dox ma nopp, ma ne la faxtari man màggalal ormaalal yonent bi wa azima nga màggal.
هي لك المعجزات أعجزت كل الورى.
Alaaji Maalik bàyyi Sëñ Babacar ne day màggal ko ndax sururun mbégte fi yow mi man ca bis ba.
يا رسول الله أعجزت كل الورى.
Sururun de fi shahrihi weer waa mbégte nga ca.
سيد المجاهدين أعجزت كل الورى.
Sururun fi aamihi at ma mbégte nga ca.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Waaye wa injaaxu shujuuni faju aajo fi taadimi min ci agaamu.
يا رسول الله أعجزت كل الورى.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu ñëpp moom sallallahu.
سيدنا محمد أعجزت كل الورى.
Mansour radiyallahu anhu bi muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane yonent bi de mahabbatuhu bëgg ko moom sopp ko yumnun barke la wa amnun sécurité la wa rahmatun yërmande la wa taksu dina la solal.
Maa ngi ñaan.
Kan lay solal?
Maa ngi ñaan.
Man kaana aariyan ki rafle lu koy solal min al anwaari ci leer.
رسول
Yonent boo xamante ne
حميد
ku ñu sant la.
حامد
Moom it kuy sant la.
ومحمد
Moom turam dañ koo sant ca kaw sant ko ci suuf.
نبي السماء
Ab yonent la boo xam ne yëkkatiku na
فوق السماء.
Kay ni saamiya lépp lu yëkkati ko rek Mustafa ko fi kaw.
هو طاعة العظمى يظل بذله.
Yonent bi mooy borom ker gi nga xam ne keram xajoo na ku nekk.
يمن بلا من ويمسي المعاصي.
Mustafa da lay may du la ñaax, da ngay ñëw mu may la naan la kañ ngay ñëwaat, boo ñëwaatee mu ne la kañ ngay ñëwaat di la may.
هو المنتهى مجدا
Bu dee tedd nga am na fu mu yem, Moustapha mooy terminal ba.
وفحرا
Bu dee puukare am na fu mu yem, Moustapha bopp ñëpp.
وسوددا
Bu dee sange Moustapha ca toog.
هو المرتجى
Moom Moustapha mooy ki ñu yaakaar.
يوم يصيب المعاديا.
Ba nga xamante ne karaw càmbare ya day bi jaww ba weex tàll.
وأول من لبى لست بربكم.
Moustapha ba Yàlla woowee ruux ya ne leen alastu bi rabbikum muy njëkk a wax balaa.
هو الروح والرحمن كان مناديا.
Ruuxu Sayyidina Muhammad ba Yàlla naan alastu bi rabbikum qaalu balaa, ruuxu Moustapha alayhi salaam mooy njëkk a wax balaa.
وكان نبيا بنبوة عالم.
Moustapha nag ak yonent bi koy xam booba di xam ne moom mooy yonent bi, mooy kaste yonent yi, booba Yàlla bindagul Aadama.
وآدم بين الماء والطين زاويا.
Ca la tonton bu rëy ba ne ko yow Jibril xale nga.
وأنت الذي حفظت كل محبة.
Ne ko leer boobu ngay wax naan gis naa ko gisati ko zaaka nuuru ana.
ولم يكن ذاك الوقت غيرك باليا.
Yow yonent bi ba ñuy bind kenn feeñul.
لدى من حجاب النور كان حجابه.
Ba ngay nekk ca xijaab ya kullu xijaabin aqaama albadru min xutubin fiihi li taati mawlana bila saami. Xijaab yooyu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw na ca xijaab yooyu ba ngay nekk booba kenn xamagul dara, ba mu nekk ca xijaab yi kenn bindagul dara.
وبالكبرياء والعزة أصبح باقيا.
Booba nag Yàlla moo nekk ca màggaayam ak tedd ngam nekk ca moom Mustafa.
سيدنا محمد له الحمد.
Moo tax nag sant ñeel na Yàlla subhanahu wa taala mooy màggaay.
والإيجاد جل جلاله.
Ijaadu amal gi ñu amal jar nañu sant ci Yàlla.
والإنقاذ من فضل المنير النواحيا.
Waaye imdaad tëkku gi ñu tëkku jar nañu sant ko. Wa marhaban ilaahi rahmataani lahu moo sababoon amal ga tëkku ga fa sare.
سيدنا محمد ولولا
Sëñ Babacar nee na war nañoo sant Yàlla ci amal gi ñu amal, waaye war nañu koo sant ci tëkku gi ñu tëkku ci Sayyidina Muhammad ñu bokk ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam.
ولولاه
Bu dul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
ولولاه
bu dul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
لم تدر الخليفة قدره.
Dañu xam Yàlla de.
به فتح الله كنوز البواريا.
Moo tax maam Maodo ne bihi urifa arrahmanu wa huwa wasilu. Ci barke yonent bi, ci yonent bi lañ xamee Yàlla subhanahu wa taala moom mooy yoon wi.
تخلفت في الأصلاب من صلب ساجد
Maam Mansour nee na ko yow de yaa ngay wëlbati di tourné ci ndigg ya xiirati karami li xiirati jóge ci baay ju tedd jëm ci yaay ju tedd, jóge ci yaay ju tedd jëm ci baay ju tedd li الكرم للخيرة الكرم حتى انتهى بالشموس النور محتقرا لقادة العرب في جدة النور.
إلى ساجد ما واد خالدك راسيا.
Alaaji Maalik ne loolu leer ga wa fi sulbi li Ilyas yulabbi wa yasma'u al-bawadir bil adim. Leer ga ba muy nekk ci ndiggal suñu maam Ilyas, Ilyas jóg ca kaamam place ba, leer ga naan la bay ci ndiggal.
وإذ كنت في الأرحام دارت ولم تزل.
Yow Seydina Muhammad, ba nga nekkee ci sa biiru yaay nga teddoon.
تطوف بك الأملاك وعقول الأماريا.
Alaaji Maalik ko wax وقال أملاك رب الخلق سيدنا يبقى نبيك معدودا من اليتم أبواب السماء فتحت كذا الجنان. Yooyu yëpp boobu Moustapha ci biiru yaayam.
Yonent bi الإيواء صارت منكسا.
Eh yow Moustapha, da ngaa judd rek pare daal di yàqu daanu.
وللماء لون بعدما كان حاليا.
Ña doon jaamu sawara ka anna binnaari maa fil maa'i min balalin husnan wa bil maa'i maa binnaari min barami. Sawara wa fay na ba mel ne ndox ma taawoon, ndox ma ñiis na ba tàng ba mel ne sawara fa doon tàng.
وفي حمر النار غادت بحيرة.
Ci barke yonent bi ba mu juddoo, ña doon jaamu ndox tiit nañ, jëlee nañ fa seen ndox ma. Ña doon jaamu sawara tiit nañ, jëlee nañ fa seen sawara.
وغدت له الأصنام تلك الأعاديا.
Seen yàlla yi doon jaamu sax dañuy jekk di daanu. Te zalzala ustuwaanatul muluki ka kaabati ثلاثة أيام فلم تقم مالا مميلا مع الأركان أو سجدا تعظيم مستوجب تعظيم مستوجب.
وأخشع ليل السك والكفر والمحا.
Alaaji Maalik ne.
وأخشع ليل السك والكفر والمحا.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo, Kaaba gi daa jaaw joow gauche droite, li nga xamante ne mooy ustuwaanaatul muluk, balcon yi nga xamante ne moom la buur yoroon, dañoo daanu yëngu daanu ñetti fan mënuñoo taxaw. Lu ko waral mooy ñëw Seydina Muhammad.
وأصبح شكر الدين للناس باديا.
Léegi sallallahu alayhi wa sallam moom ma am lu ma mos jàng lu ndaw, mooy Yàlla sàkkee Seydina Muhammad mu juddu Makka, Yàlla da koo terale ne wali nisaa adina rahmaanu hamla zukuurin zalika al-aam. Alaaji Maalik nee na at mi Moustapha juddu, jigéen juddu ci, góor rek ci juddu, ak mu góoree góor. Waaye Alaaji Maalik nee na gis nga ba yonent bi juddoo ci la buur yu bari seen nguur daanu. Abu Talib bàyyi taxu yonent bi ànd ak yonent bi dem Saam, ba mu ànd ak moom ba ko raay yi ba gisee lu ko wax fa ahlul makri fii imami, nee na ko ñuy pexe ñu ci yitte delloo.
Waaye ñu ngi jël nag, xam naa oustaz moo
Yóbbu ko ca beneen raay ba.
Ñu sañoon moo jàkkaarloo ak moom.
Kii li ko dal jërul fekk na dugg raay ba wàññi na ñu yóbbu Moustapha Makka yëpp wóolu ko. Kuy dégg Moustapha ngay dégg, kuy laaj Moustapha ngay laaj, kuy atte Moustapha ngay atte. Ba ñu dajee am problème ci xeer wa, ñu ne ku ñuy atte far Yàlla Moustapha dugg, Moustapha dugg atte leen atte bu maanu. Waaye nag benn bis Yàlla ñëw soppi mbir, roof ko loo xamante ne ñun ñëpp moo tax ñu koy topp fu toll muy Yàlla yónni Jibril. Jibril fekk ko ca xaaru Xiraa, fekk ko ci jabalu Nuur, ne ko iqra. Mu ne ko maa ana bi qaari'in, xaw ma luy jàng ji. Mu ne ko li ngay jàng mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Moustapha jóg di woote. Est-ce que xam nga ne ay mbokkam ko njëkk a weer? Moustapha di woote, ay mbokkam bañ. Est-ce que xam nga ne koo boycott booy nañ ko Moustapha 3 weer? Alaaji Maalik ne waaw tey ñoo daal.
6 mois, lu mu gis ci gént day mel ne du gént, day mel ne bëccëg. Alaaji Maalik nee na Yàlla yónni ko te Yàlla danaa yónni nit ci xeet wala mu yónni ko ci koñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci nit ak jinne, lépp luy dox ci kaw suuf. Hatta garab yi jaa bi daawatihi ashjaaru saajidatan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sàmm rëbb na, jàpp mët ko ca yoor yoor ba ngoon muy ñibbi. Ab yéefar ne ko: "Boo mënee wax loo mët ñi sàmm bi di diri, ma gëm la." Yonent bi ne ko: "Yaa bopp, man ana yow mbëtt maay kenn?" Mu ne ko: "Yow yaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Yonent bi nag, Yàlla boole ko ñaar yu baax. Moo tax kuy ñaan ci àdduna, ñaanal jabar ju baax, nga ñaan ay baay yu baax ak i nijaay yu baax. Yonent bi de ay baayam am nañu baax, ndax bi maamam génnee àdduna, Abu Taalib défendre na ko ba sonn. Waaye bi baay taxam génnee àdduna, dem na kër nijaayam ñu teraxal. Kon ku am nijaay yu baax nga dem ñu fat la, nañ ci sant Yàlla. Waaye am na jabar ju baax, Sayyidina Xadija. Kuy jigéen wala roy ci Xadija. Gis nga, Xadija moo aar yonent bi ci alal, waaye aar ko ci xam-xam, ndax ba yonent bi jotee waxyu ci Jibril, Jibril dikke ko ni mu mel. Jibril dikkewu ko te xeetul kalbi mi nga xam ne moom la daan loole. Jibril da koo dikkee jëmmi boppam. Moo tax yonent bi tiit naan: "Zammiluuni, zammiluuni, dassiruuni, dassiruuni." Xadijatu nag, ba muy sikki sàkka malaaka la wala saytaane, daa dindi musóor ga, mu dem, mu muuruwaat, mu ñëw, mu ne ko lii malaaka la. Ci la jigéen mën a xamee ne am na fu suturaam nekk ak fu yoom nekk ak fu teraangaam ak teddangaam nekk, am na fu nekkul. Ku ne mën na cee jàng. Xadija toppatoo ay mbokkam, boycott ko ay weer. Alaaji Maalik nee na boycott nañ yonent bi ay weer, duñ ko jaay, duñ jënd ci moom, duñ ko may jabar, du takkee ci ñoom, ku ko romb doo ko nuyu, ku mu nuyu doo ko fay. Yàlla ànd ak moom. Waaye ña ko doon aar ñu ca gën a kawe ñaar, Xadijatu ak ki nga xam ne mooy Abu Talib. Yàlla ñëw jëlandoo leen ci mel na jël Abu Talib wa an salaasati ayyaami Xadijatu qad tuwat, ñu teg ca 3 jours mu jël Xadija. Waaye ku doon ci ñun mooy def. Waaye sang-sang yi leen jaral jóge Dakar ba Tiwaawan, déglu leen mooy kan. Kooku mooy ki nga xam ne Yàlla day jël ñi ma amoon ñëpp, waaye mu dese kat. Yàlla ne ko woon: "Alam yajidka yatiiman fa aawaaka." Yow Yàlla, yow yonent bi, maa la fekk ngay jirim, ma taf la ci sama bopp. Maa ngi woo kenn, danaa fi jële sa baay bala ngaa judd. Boo juddoo bala ngaa dëgg, naa fi jële sa yaay. Bala ngaa xàmmee bay xàmmee bu baax, ma jël sa maam. Boo demee bay yaakaar ne am na ñu la dimbali, ma jël leen ngir yow yonent bi kala doon garde daan ko bi ma la wàccee ne wallaahu ya'simuka mina naas, koo desee Yàlla teg. Moo tax yéen ñi may déglu, soo leen déggee xalifa bi ren mu jël temu gàmm def ko tawxiid, mooy nit mënta am Yàlla ci lu dul mu jël Yàlla teg ko fu mu dugul fenn. Walaay daanee sama waxtaan ci thème bi, naka la ko Seydi Hadji Malick tëggee ci Taysiir, boole àdduna bi yëpp ci boppam. Gis nga yonent boobu bi Yàlla jëlee gaay wa ama duhmi samaani ashhur, bi mu amee 49 ans bu teg 8 weer waa akin yow man bu teg 21 jours cay moom, ci la jël bàyyi tax ba Abu Talib, ñu teg sa 3 jours mu jël Khadija. Ñu ne ko loolu kañ la woon? Mu ne baadal xuruj samaani ashhurin wa ayin yawman min al asr, ba ñu duggee ca boycott ba lu teg 8 mois yoo xam ne teg na 10 weer ak benn ayu yow ma. Alaaji Maalik ne yonent bi jaaxle na, bàyyi taxam dem na, soxnaam dem na, fan la jëm? Ñu ne ko am kër baay, am na kër yaay. Yonent bi dem jubali Taayif, waaye Taayif ñoo gën a bañ Rasulullah. Abdallah la Masuudan Habiban ata ka mustajirin bi amrin min inaadihi. Alaaji Maalik nee na Mas'ud ak Habib ak Abdallah lii la nijaayam yooyu ñoo bon, waaye ñu jóge li taxoon may lay taayal nag mooy loolu. Seydina Muhammad, Yàlla ne ko dinaa la teral lu ma mës a teral kenn. Bàyyi nga bàyyi, bàyyi yaay, bàyyi maam, bàyyi nijaay, bàyyi bàjjen, amatoo dara, bàyyi soxna, desewoo lu dul sabratun suyira xablal wara sharafan min baadiha. Te Alaaji Maalik nee na way na daatul silmi wala xëy màggat la woon. Yonent bi desewul kenn. Yàlla ne ko dinaa la yëkkati. Kayfa tarqaa ruqiyyaka al anbiyaa'u yaa samaan maa taawalatha samaa'u law yusaawuka fi ulaaka wa qad xaala sanan minka duunahum wa sanaa'u innamaa masalu sifaatika linnaasi kamaa masalu nujuumul maa'u lam tazal fi dawaa'iri al-kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal aabaa'u maa madat fatratun mina rusuli illaa basharat qawmahaa bika al anbiyaa'u tatabaahaa bika al usuur wa tasmu bika alyaa'un ba'dahaa alyaa'u wa badaa lil wujuudi minka kariimin min kariimin aabaa'uhu kuramaa'u nasabun tahsabu al-ulaa bi hulaahu xalladathaa nujuumuhaa al-ba'saa'u. Te Muhammad al-Busayri nag ne yow bala Yàlla yëkkatee ci kaw te walam yet mi jaanin fil bariyati kulliha dunuwaka in xutibta wahdaka xaaliya. Ma Mansour nee Moustapha li mu jegee boromam mu dee moom moom dong, loolu kenn musul jegee boromam loolu. Yàlla jox ko julli moo gën a rëy yëpp. Julli boobu ñu mën cee dégg discours xalifa bi mooy tawhiidul kalima, mooy ñun ni ñu jàkka ji woowee ñu bàyyi suñuy kër daje fa, ñun ñëpp àndandoo di julli, dañ àndandoo jagal suñu mbir yëpp ñun julli. Ni ñuy bàyyee suñuy jàkka dem ca jumaa ju mag julli ci. Xalifa bi nee nañu boole suñuy baat ak suñuy kàddu, comme dañu ànd ak imaamu jumaa yi, ñu ànd noonu, xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ, mooy tijaan, xaadir, laayeen, ibaadu, wahabis, salafis, ñëpp ñun ñëpp bu ñuy wax laa ilaaha illallah rek war nañoo mën a xajoo benn. Xalifa bi nee na nañ teg Yàlla palaasam. Xalifa bi nee na suñ fa jógee nañ teg Seydina Muhammad wàcce ko wàccuwaay. Xalifa bi nee na suñ fa jógee nañ wàcce jullit ñi seen wàccuwaay. Xalifa bi nee na suñ fa jógee nañ wàcce mbindeefu Yàlla yëpp, alxalqu kulluhum iyaalullah. Buñ ko defee rek pénc mi jag. Alaaji Maalik day daa jàngale ci tey ne alhamdulillahi bi taysir yàllaahu ndax man taraari yàllaahu yàllaahu noté ay wurus muy 99 tur Yàlla joo xam ne nee nañ làqaale na santé mu takk Yàlla jox ko palaasam, waaye jaar Seydina Muhammad takk ko jox ko palaasam, waaye lu mu def danay ixfir li ummati warham bi ummati wastur laha wajburan yaa rabbi Yàlla. Ñaanal xeetu Seydina Muhammad yëmu ci déedéet, faxfir lana waliman faxfir lana boobu hidaaya lay fi Yàlla yàlla nañu gindi waliman min baynina nasabun ak koo xamante ne am na ñoo moom bokk ku aadama jur rek yàlla ko gindi, ku aadama jur muy jullit mu di mbindeef yow Yàlla yàlla ko gindi roof ko hidaaya. Kon Alaaji Maalik wàccoo na, wàcce na Yàlla place am, wàcce yonent bi place am, wàcce jullit ñi seen place, wàcce mbindeefu Yàlla yépp seen place, mooy ñaar ñëpp yiw ak teraanga ak xéewal. Kon suñuy gàmmu di daje nañuy waxtaanaale ci daje yi njariñ bi mu am, mooy ñun parents yi li ci suñu xol ak suñu xel am nañ koo pare, mais nañ ko sante mag ñi ak suñuy baay. Mbajaari tey jii du waaw góor ñun ñi de waar la woo xam ne magi démb yaa ko bay, bu amee ña ko des te ña ko doon bay bëre te kenn gënu leen a gore, kenn gënu Yàlla dàq leen koo jaamu déedéet. Bay dundee gor gore ci seen gor. Kon ñun buñ fi desee yor lu leen te ñu xam ñooñu démb nañu meloon, dañoo war a tàgg ci suñu bopp. Lu ñuy tàggee suñu bopp mooy ñu xam ne Mbadiar day ay Alaaji Maalik ñoo fa nekkoon, ay Alaaji Maalik ñoo fa nekkoon, ay Alaaji Maalik ñoo fa nekkoon. Ndax doy na rek ci ngeen xam ne Mbadiar bee ngeen nekkoon ay coono nekkuñu fa. Sooy wër Sénégal nga fi wax làkku arab, nga wàññi ñaari école yi gën a mag ci Sénégal, benn bi boo ci boolewul du dem kasos école ba ka ko jur Mbadiar Mbadiar. Réew mi ak li muy rëy rëy, kilifa yi fi nekk ñett yi fi gën a rëy, kenn ki ko jur jigéen ko ko jur Mbadiar Mbadiar. Am ngeen tedd nga ku nekk, waaye tedd nga jooju daa fee ñëw. Tedd nga gi ñu ñor mooy boo dëkkee Mbadiar loo góorgóorloo tuuti mën a baax. Loolu ca baax yi mag ñeloo woon. Dañ fexe suñuy doom baax. Gis nga baax la Yàlla soxla. Yàlla soxlawul junni yu bari de, soxlawul ay junni yu bari kese ak ay woor yu bari kese. Sëñ Abdou Touré nee na laa taxsabu diina laa yantawi ala ma siwa sawmi wal masjid, bal diinu dusturu hadihi lxayaat wa yahdi ila alxaqi wal arshad. Diine sukkandikuwul ci ay diine bu war dong ak joxe asaka yi. Diine wii la, da ngay ormal ki la mag, respecté, jox cër bi nga xam ne yaa ko mag, da ngay yërëm ndaw, wormaal mag. Dëgg dana nar a tojum pénc nga bañ koo wax, fen wu defaru pénc da nga ko wax fekk yow la fenkat. Intérêt public gënal la seen intérêt personnel. Mbadiar valeur yooyu moo fa amoon. Ñun nag suñu dajee gàmmu ba dem te waxtaanuñ ci valeur yi war a am dëkk Mbadiar, nekk fecc kat dàq fecc, loolu du dara ci dëkk Mbadiar, du takk dëkk Mbadiar dàq toju dëkk wala sàcc wala leneen du takk. Mbadiar leen rek nga mën a am ñu ne ah acca moom ne Mbadiar la dëkk, kenn du ne acca, mooy nga am xam-xam wala nga nangoo jaamu Yàlla wala nga bëgg mbokk di ko doxal, mag jiitu rakk topp ci. Loolu moo nga sax. Loolu nag ci la Yonent bi doon dox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa amruhum shura baynahum. Waaw, Seydi Hadji Malick nee na mumaasi'un, Yonent bi daan kaf, imma abidun wa sibyaanun yusallimuhum. Yonent bi ak jaam sax da koy nuyu, xale da koy nuyu, day kaf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, mooy gën ci jabaram ak doomam. Te man Yonent bi maa gën sama jabar ak sama doom, moo tax maa leen gën. Kon ñun waa Mbadiar nañu fexee gën a gën ci suñu soxna ak suñu doom. Gis nga nit mënoo baax te amoo responsabilité sa njaboot. Il faut ñu gën a doon responsabilité. Xale yu bari dañuy jekki-jekki takk seenu njàng, dafay koy jàngee fippu ak ñàkk kilifa moo tax. Mais kilifa bu daw responsabilité moo leen cay jàng. Xale am na fu mu toll mënul të boo amee fulla, waaye lu bëgg bëgg ko boo léegi da nga wiccax sa baaraam. Gis nga bakkanu xale, il faut nga am foo aw ak moom. Man mi jaar naa daara ja, bu ma sama papa déggaloon ba ma njëkkee seet si booba ba keneen fu mu ci mën a doon noonu da nga koo wax ba ne ko daara ji boo bàyyi bay dee, waaye doo dee benn dem coow la. Il faut nag ñu dellu ci principe mag ñooñu, jël suñu doom yi tàggat leen, jàngal leen métier nag. Ba jaaraame ne jàng métier damaa xew. Xale bi jékki-jékki rek moom daal di nekk ci dara, jékki-jékki nekk ci dara, wul fenn ngay jàng métier. Sëñ Babacar Sy bi ngeen siyaare si fii, Nee na tarku tasabbubi min suui man ala ma alayhi. Nee na bàyyi sabab lu ñàkk a teggin Yàlla la. Nee na man kaana laa xirfatin fal yuhyiha abadan. Moo gën taxaw ci tuumaal ko Yàlla koy. Gis nga boo amee métier da nga koy dundal. Dal bii li muy rafet rafet di taaru taaru, ay métier ko taxawal. Ndaw yi nag suñ mënee jël relais boobu, nañ wut ay métier, te métier yooyu ñu boole ci nii tànki mag ñi. Ay sëñ Mor mais Baye Mor mag la, président mag la, Baye Mbaye Diall mag la. Mais ñun est-ce que ñu ngi def effort ci tuuru fay bi di jéem a xam sama baay lu muy def ci tuuru fay bi? Ay Fallo bi, est-ce que mi ngi def effort ci tuuru fay? Assane bi, est-ce que mi ngi def effort ci tuuru fay? Ibrahima nekk noonu, Abdou nekk noonu. Nañu gën a góorgóorlu te xam ne lii dërëm bu génnul gaal gi la. Fii ba Yàlla, fii ba Yàlla, fii ba Yàlla. Bu kenn naa fexe nag naan ay lañuy dajale mbajaar ci kanam ak mbajaar ak ci gannaaw ci luñ dajale diggu fii mbajaar lañ doon, ndax kër gi suñ dundoon ba dañ koy jaay xaalis fu jëm. Kër gi boo leen xëyoon benn bis fa koy jaay, boo leen koy jaay muy jar, te bu jaree xaalis fu jëm? Xalifa général du jël xaalis bi, benn sëriñ Tuubaa du jël xaalis bi. Kan moo koy jël? Dañ naan waa Badiane ñooy jaay seen kër, seen xaalis, seen poos. Kon fii loolu leen fi def, yéen a ko moom. Te nag dañ ne kóllëre ginnaaw lay féete. Gis nga boo leen delloo ginnaaw, Mbadiar daan tàntalu pàcc. Am nay jamono dal nañ fii ci monument bi, mag ñi daan góorgóorlu seen diggante ak Alaaji Maalik ñu koy rafetal. Alaaji Maalik bu doon ab yéefar la sax, ñun dañoo war di joxe suñu alal ak suñu ñax ngir feddali kóllëre yi mag ñi. Yàlla nee na kóllëre, même bu dee sax wuy ñu ci mu séqal kóllëre lu jullit su génnee àdduna na nga fexee feddali kóllëre boobu. Kon ñun naan ñu ay gàmmu bi daalaak ay def ci gàmmu wóoru la, loolu yàq ko la. Ñun Alaaji Maalik bu doon yéefar la sax dañ koy teral, ndax suñuy maam dañ ko doon teral, ñu koy teral. Waaye nag Alaaji Maalik doy ah lillahi daruka min shay'in yadullu ala mawlaahu qawlan wa fi'lan yamna Usmaana. Maam Aliou Touré nee na lillahi yem na mbaaxu Yàlla min shay'in sëriñ boo xam ne yadullu lay tegtale ala mawlaahu ci boroomam qawlan ca wax wa fi'lan ak ci jëf ja koo koy kat bu dee Ibnu Usmaana doom si maam Usmaan. Moo tax seen góor maam Aliou moom ca Buuba wër na ci mu xadam mu ne sëñ Mor Ngiraan Ahmed Ngiraan moo ko jox salaat Faatiha, mu jóge ca jaar na si Mouhamed Lo, jaar na ci Abdoulaye Lo, ñoom ñëpp di muqaddamu Seex Sidi Hadji Malick. Mouhamed Lo mahmudul xalaa'iquhu muqaddamul Hadji Malick fi tariqihim. Waaye gis nga ba ko sëñ Mor Lo yóbboo ba Ndar, mu jàkkaarloo borom parasol Seex Sidi Hadji Malick. Maam Aliou ba mu egsee dana ko jàpp loxo bu fër loxo raay kanam ne ko incha allahu dootu ko fekk. Booba góor gaa ngi def pelfi boo xam ne fu ko defee nee na booba la pelfi ba am. Moo tax mu woy woyam mu rëy wa xasartu anil masaayix ajmaina kuy sëriñ ku sa fële wan ma gannaaw ila cheikh man Alaaji Maalik rek laa wax murabbil waalidina kuy root moo lay biir ne daru kulla shawaahiri wal hawaay luy aajo ba leen luy occupation bàyyi leen. Mu ne fu jëm? Mu ne ila cheikhil mukarrami xaasirina ñu jubli ci ponkal. Ñu ne ko alal lu tax? Mu ne wa ay ni sama bët laa tara ahadan siwaahu gisul ku dul Alaaji Maalik. Mu ne wa qalbi sama xol madhulun gërëm na xëy na ngir sopp sama sopp Alaaji Maalik.
Te sëñ Aline Ba maami sëñ Lamine Sall.
Maodo du ànd ak moom du des gannaaw naan Seydil Xaaji Maalik. Maodo du ànd ak moom du des gannaaw. Loxo yi ca kaw Seydil Xaaji Maalik. Maodo du ànd ak moom du des gannaaw Maam Seydil Xaaji Maalik. Maodo du ànd ak moom du des Nga juddoo ca gaaya, Maodo moo raw ca gaaya, lii leer na. Maam Seydil Hadji Malick jàmbaar la, ku ànd ak moom du loxo yi ca kaw. Ñi nga jàngal ci réew mi, ñooñu ñoo raw ci réew mi, lii leer na. Seydil Hadji Malick Maodo ku ànd ak moom du des gannaaw. Na ko ñépp wax, wax leen jaaraama Seydil Hadji Malick, jaaraama, wax leen jaaraama, jaaraama Hadji Malick, jaaraama.
Bu fekkoon bi ñëwee
Jàngi Badalo.
bu doon Daa nekkoon ci leneen, waxuma la Maam Aliou Ba, waxuma la Sëñ Aliou Touré, waaye magi bajaay si ko topp, parce que amoon nañ xam-xam, amoon xarmee, amoon ñëwte, waaye gis nga Yàlla yu kese moom lañ gis ci moom. Xam nga li naan rutta nufuus li diinillaahi tarbiyata. Maam Mansour naan ko yow Alaaji Maalik, rutta yaa tàggat an nufuusa bakkan li diinillaahi, ci diine Yàlla ji, tarbiyatan, éducation, ay méthode yoo xamante ne ci la aw jaar ci ba nga xam ne Iblis moom tasama. Gis nga Iblis bi yonent bi kii juddoo daa onk. Iblis bi yonent bi juddoo onk na. Warana tan ranna Iblisu li mawlidihi wa xiina ihbaatihi wa laani wa rajab wa anna la aynu qabbu yaxduruhu junuuduhu wa huwa ri'atilun min asari. Waaye Alaaji Maalik bi mu nekkee ci mission, Iblis tëjul du aw. Wallahi maa abqayta baaban mudxalan illa fataxta muxaalifa shaytaani. Am Mansuur nee na ko wallahi maa ngi waat yow Baye, yow Alaaji Maalik, amul buntu bu seytaane di ubbi lu nga ubbi ko yow. Moo tax góor googu kenn topp ko ngir ay fantasme, góor googu kenn topp ko ngir ay naka sax xam nag wala ay lamb. Góor googu billaahi wal kitaabi ko sopp wala bëggoo ko wala xamoo ko, da nga amul sens. Wallahi booy wax dama lay yërëm. Képp kuy jóg di dal Seydi Hadji Malick, booy wax dama lay yërëm, parce que damay xam ne li Yàlla roof ci sama xel, roof ko ci sama xol ba ma koy yëg ci moom, dala kaa xarit moo tax nga wax loolu. Mais wal billaahi wal kitaab bu la ko roofoon doo waxee noonu, doo réagir noonu. Moo tax amul ku weddi Cheikh Tidiane ku ma yërëm. Wallahi ku weddi Cheikh ngay sama mbokk, doo sama mbokk, damay toog nga ñaanal Yàlla ndax gëm yal na la Yàlla wan li ma wan. Ku Yàlla wan ci moom solo bañ koy way maam Abdou doon wax ku Yàlla wan ci yéen solo waxtu siim, waxtu siimee reer la daan jóg di jaamu Yàlla jëm fajar. Alaaji Mansuur dañ koy way te Alaaji Maalik ko xamal waxtu siimi reer la daan jóg di jaamu Yàlla jëm fajar. Naan ku Yàlla wan ci yoon solo doo ko wutal ci ñun moroom, ndax Mansuur waxtu weñ daan jóg di siimi reer la daan jaamu Yàlla jëm fajar. Xoolal loolu. Moo tax nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu ci tariqa bi. Tariqa bi du ay wax de. Tariqa bi da ngay jël salaatul faatiha di ko sikkar. Gis nga sa morom moo àndal ak loo mën a am ci àdduna, mu jël salaatul faatiha di jëloo, billaahi wal kitaabi maa ngi waat ne sama morom moom moo la raw fuuf ci Yàlla. Amul ku li may wax nii, amul ku mënta seet muy man muy sama morom. Avant ñuy jël salaatu faatiha daan nañ toog bis boo xam ne duñ ci def salaatu ala nabi. Ku fi jëlul salaatul faatiha mënoo waat ne amoo bis boo deful salaatu ala nabi. Ku ko fi jëlul nag am na bis yu bari yoo xam ne defoo salaatu ala nabi wala mënoo def sa téeméer. Ñoom li ñuy def ci salaatu faatiha dañoo xam lu mu toll, waaye nañ ko muurloo. Gis nga Alaaji Maalik nee ala marratan minha ala naari fidyatu, nee na benn salaatu faatiha bu nangu ndox la ci sawar. Kon ñun ñu ci sax nañu xam li ñu téye. Doo téye wurus ba pare di xool ku tànk nen. Nañu góorgóorlu, laazim suba, laazim ngoon, takwiili taalibiha.
Suba, laasimal ngoon, jël leen tarixa bi. Maam Ali ba nee na man kaana day danu koo xam ne habitude mooy itiyaanu xalqatina di teewe balaanu wasifa, faqad janaa, moom day góob na sabatay saadin wa ridwaan, texe na, am na ngërëmal Yàlla te wa ridwaanu min Allaahi akbar. Kon mbokk yi, jëru wax ju bari, mbir yi jërul réeroo, jërul féewaloo. Xamal li nga am nga téye, lu keneen am affaire am. Ñun Alaaji Maalik dañu am, di sant Yàlla, di sant maam Aliou Ba mi ñu xamale moom, di leen ñaanal ngërëmal Yàlla di ko teg ci ñoom ilaa abadil abidin. Salaatu ak salaam Yàlla mu dañ di nekk ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun de gàmmu na bég ci yonent, suñuy xol féex, ñu ñaanal yonent, jàng kaamil ñaanal yonent, def salaatu ala nabi ñaanal yonent, def ay laa ilaaha illallah ñaanal yonent. Bu yonent bi nangoo mbirama, su nanguwul mbirama. Ñun Alaaji Maalik lu mu am bu lee loola du dara ci kanamu Yàlla. Ah, kon yaakaar naa ne jaamu jërul kenn jaamu, te moom nee na yaakaaru lul sopp Seydina Muhammad. Walaysa li amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati wa taamimi, ñu ngi gàmm wa salami, jébbalu ci islam. Kon daal foofu la ñuy yem, waxtaan yu gudd la.
Jërëjëf Oustaz.
Tëra dina fi ma dugg génn bari na, waaye dañu waxtaan ba mu yàgg, mel ne xaal moo ñu dugg, ñu daaneel ci Alaaji Maalik, te nag amuñu woon intérêt sa dugg ci. Wallaay sama doomu nijaay bee dee naa ko Oustaz Badalo ne ko ah, bu dul woon li ma programme ci programme bi de muy ndigal ñu bind sama tur jox ma ko, moom laay jox waxtaan, ndax sama doomu nijaay la, borom xam-xam la, mate na ko. Waaye nit ñi suñ jëlee programme jox la ko, par yenn saa yi ñoom soo ko joxee ñoom mën nañ ko bañ a comprendre noonu. Bu doon loolu yaay waxtaan. Waaw, ñuy ñaan ñu boole la ci programme bi, incha Allahu. Moom mi ngi fi demagul, da leen a war a waxtaanal ci yonent. Guddi yonent bi du jeex, nekk leen boo fajar yiw la. Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax. Wa innahu fi rabiil awwal intashara, waaye waajibaatul hubbi li sadam mbég rek, sururun fi surur, bég leen ba fajar, bu kenn nelaw, tasbiixaay, taxmiidaay, salaatu ala nabi, nañ takkarnaas, fàttaliku leen seen maam yi, seen xarit yi, seen yaay yi, koo leen mas a xam rek dugal leen ko ci yonent bi laa tam ñëpp. Foofu laay jox, maa ngi jégalu ci guddal bi, di baalu àq ñëpp.
Oustaz Talla Gueye.
Di baalu àq ñëpp. Père Mor, maa ngi lay baalu àq bu baax. Xam nga man fii moom, fii daayira Sopp Nabi bi fi way, man ci laa bokk, membre laa ci. Man tak ko du yonent bi la, damay way, damay way ba léegi. Maa ñoom benn la, du ñaar. Moo tax bu leen teralee ba ay bënaloo teral daayira rek, teral ñëpp. Moo tax ba may wax ma ne leen tedd nañ ba pare, ndax woor nga ay bënaloo ba mu tedd ba pare. Waaw, daanaka mbajaar moom, mbajaar du fu ñuy waxee ngir nit jox ñu dara. Même boo ñu joxee dara du ñu neex, du ñu neex quoi. Bu leen ma joxoon ay millions neexul, parce que millions yooyu yéen ñi ma ko jox maa leen ko war a jox. Te pareen saa yi nit daal jox la loo xam moo la gën a soxla. Waaye jàmbur nag da nga leen jëlee fenn indi la foo xam ne yow xamoo leen. Ñoom bu ñu ñëwee amuñu lu dul teraanga bu ñu la teralee, lu dul alal. Yéen waa Mbadiar nag, judd bi ma ko juddoo yaroo mooy teraanga boo leen ma teralee loo xam ne mënu ma ko fay. Teraanga bu ko gën a kaw. Moo tax bu leen ko kenn joxewul dara bu mu leen metti. Man daal li may metti leen la mooy ñuy waxtaan kenn déglu, te ñuy waxtaan Seydina Muhammad. Te Yàlla nee na laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yàlla nee na suñuy wax ci Seydina Muhammad wala lu ko taxee wala Seydina Muhammad di wax jëmmam, bu leen seen kàddu mu gën a kaw. Moo tax ñu ne bu ñuy nodd bul wax wala nga wax li ki nodd di wax. Lu tax? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tur dara ko fële. Kon loolu ko waral. Maa ngi sant sëñ Mor Talla bu baax a baax ci organisation bi ak taxawaay yi. Yow dañ lay ñaanal rek, moom dañ koy ñaanal taxawaayam ci Mbadiar. Kuy nit xam, kuy nit laa wax, xam taxawaayam ci Mbadiar ak ñi ci ginnaawam ñëpp. Ñoom ñaari moor yeeg ñoom Père Pam Ndiaye ak Pam Ndiaye président, ñoom tonton Issa Ndiaye, mag ñi fi nekk ñëpp ak seen naataango yi ñu gisul te ñu nekk fële ca dal ba, ñoom Pam Mooy consort laa jëm ci suuf ba ci ñoom Père Omar, ñëpp ñu ngi yónnee nuyoo ak ziar.
Dal baa leen jàpp, mënuñoo ñëw, mais ñoom ñëpp bëggoon nañoo teew. Pambay tamit mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bi ma koy tàggu rek mu ngi naan ma boo àggee nga jot ni ma sama nuyoo, ndax ñoom ñëpp buñ sañoon dañuy sol seen dàll ñëw ba dalu Mbadiar, ndax fii mooy mbir, fii mooy kër gu mag. Waaw, fële kër gu ndaw gi la, waaye nag dañu jàpp ne ñoo leen fa nekkal, ngeen nekkal ñu fii rek. Ala kulli xaalin, kon yàlla yàlla barkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Di ñaan
Oustaz Khalifa Ndiaye.
Sang boobu nga xam ne mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bërëb yi nga xam ne dana fa teew bii Yàlla ci bokk. Nuyu nag waa dal bi yëpp, fa tabarakallahu, sunu wéy yi fi nekk, tabarakallahu, suñu bàyyi Mor Talla Ndiaye, ñu koy nuyu di ko ziyaara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ala surul muluki laha duxulun wa najmul kufri fi nafsi mahim wa nazaati tuyur kaza wa usi li xannaanin yakunu ridal xatib. Waaw, noonu la ko toppee fa tabarakallahu ci xilaafu zahab bi, ci nuuniya bi, fa tabarakallahu, ak yeneen yi nga xam ne bind na ko di wax importance guddi gi nga xam ne am na ko. Kon nag ñun Yàlla defal nañu daaw ñu fekkee ko, ren fekkee nañu ko, Yàlla ñu ko fekkee déwén. Te guddi yi nga xam ne ñu ngi koy màggal, Yàlla di ko nangu, bii Yàlla di ko, ndax bu ko Yàlla nangoo, suñu àdduna baax, suñu àllaaxira baax, suñu lépp baax. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon nag ñu ngi def lool, di kontaan lool ci taxawaay yi nga xam ne fa tabarakallah ñu ngi jaar amee nañ ko, muy Badano Oustaz Mor Talla, fa tabarakallah, ni ñu ko waxee moom di sunu doom bàjjan, fa tabarakallah, ak ñi fi jaar ñëpp, ñu di ko sant, di ko gërëm ci waxtaan bu am solo bi. Waaw, ñëpp yi moo demee noonu rek, fa tabarakallah, mu am lu ñu ko programme woon, waaye fa tabarakallah bu demee woon neneen day wax ba ci digg ba, fa tabarakallah, mu jox ma, waaye nag matal na ko sax. Waaw, Yàlla Yàlla fay. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Nanu xam ne fii caaxaan indi wuñu fi, caaxaan indi wuñu fi. Sëriñ Babacar Sy ma ñuy woo ca Dakar, mi ñuy wuyu tey moo leen ci fekk. Sëriñ Babacar ma ñuy woo sa Dakar wala sa Louga wala sa Ndar, mi ñuy fekk si tey moo leen fekk si. Kon boo fekkee Sëriñ Babacar, war ngaa ànd ak xorma, ànd ak yar, ànd ak teggin. Moom dafa wax bàyyi ni maa xurmatu seyxi illa xurmatul maliki faxtarimu fii tarki za aaru. Sëriñ Babacar Sy nee na, Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na ku ñàkk teggin rek moo koy ñàkk teggin, waaye nee na ku tedd rek moo koy xormaal. Moom Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick. Waaw, boo ko xormaalee nag, di ko xormaal dëkkam bii, ndax ñun ñoo ñëw ba Tiwaawan di def lu ñu neex, di wax lu ñu neex, di sol lu ñu neex, di jaar fu ñu neex, waaye mag ña ñemewuñ ko woon. Mag ña bi Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu di dund ñemewuñ ko woon, bi mu génnee àdduna ñemewuñ ko woon. Kon nag nañ bàyyi xel dëkk bi, fa tabaarakallaahu, bàyyi xel xel ko gi, muy ci wàllu góor ñi di ci wàllu jigéen ñi, ndax nijaay, dëkk bu mel nii boo fi ñëwee mën nga fee defaroo, mën nga fee yàqu. Te ni fi yàqoo nag mooy nga ñàkk xormaal dëkk bi. Te ñàkk xormaal bi nag mooy nga soloo noo war a soloo, wala nga waxee noo war a waxee, wala fa tabaarakallaahu comme li ñu doon wax sànq, ñuy waxtaanee Sayyiduna Muhammad ngay toog di wax. Waaye boo xormaalee dëkk bi, fa tabaarakallaahu, xormaal nga borom dëkk bi. Boo xormaalee borom dëkk bi, xormaal nga Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Boo ko xormaalee, xormaal nga Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoom nag ku leen xormaal, Yàlla defar sa àdduna, defar sa laaxira. Kon nag tabaarakallaahu, Pape Mor, ñi ngi yemani foofu, dañ doon conclure rek, def nañ kontaan nañ. Yàlla Yàlla fay ñëpp, képp ku fi teew, Yàlla Yàlla faj sa aajo ci biir ak ci biti. Yàlla Yàlla guddal fan yi, niñ fi teewee ren, déwén Yàlla fi teewee noonu, kenn bañ a manqué. Suñu mag ñi itam ñu ñaanal leen, ku ci mel ne suñu waajur ak fa Lii du ñun waaye ñoom la, ndax liggéeyu mag ñi. Waaw, kon nag fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla bàyyi leen fi, jaay si wax ànd wér di jaay si Yàlla ko Yàlla yëkkati, Yàlla jëm ca kanam, Yàlla bokk ci site yi ñuy gën a siiwul, Yàlla bokk ci site yi ñuy gën a bàyyi xel, Yàlla bokk ci site yi gën a mag ci dara jëf ci numéro Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ñu sant rek te gërëm comme niñ ko daan defee rek. Dëgg-dëgg Oustaz Babacar, Oustaz Khalifa, kontaan nañ bu baax a baax. Lii nga def nii ëppoon naa bañ a def, te dina tax tamit xale yi nga xam ne xamuñu la woon te nga nekk seen mbokk, fépp fu ñu dajee teeg yow daal ne Oustaz Khalifa ngi nii. Yow tamit du ñàkk xale yoo ci xàmmee. Kon Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Waaye Oustaz Talla, ñu lay waxal ne la xam naa c'est ba nga yokkaat programme bi rek. Waaw, c'est ba programme bi bu déwénee ak jàmm nga jëm ko yokk, gën a yokk temps bi tuuti, ndax Oustaz Khalifa ngi nii, waroon nañ ko may temps bu gudd. Woykat yaa ngi nii toog, ku nekk waroon na woy, ak yeneen oustaz yi fi nekk waroon nañu waxtaan. Kon loolu yëpp du xaj ci temps bu gàtt. Buñ ko déwéntee, buñ ko fekkee déwén ak jàmm, incha Allah, nga yokk programme bi ba mu gën a gudd, incha Allah. Ñi ngi sant woykat yëpp, di sant oustaz yëpp, tabarakallah. Waaye tamit ñi ngi sant waa organisation tuuru famille bi yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ginnaaw bi ñu santee famille Badiar yëpp, bàyyiwuñu kenn ci famille Badiar, incha Allah. Ñi ngi sant suñu imam, imam Omar Ndiaye, ginnaaw bi ñu joxee ndigal ci gàmmu gi, jox ñu ndigal ci dal bi. Kon li Wolof yi wax, lu amul seede baaxul. Moor nee na imaam woo na ko ñaari yoon di sant di gërëm. Waaye it imaam yebale woon na fi imaamam, maanaam doomam, Sëriñ Maas, tabarakallah, Sëriñ Maas Ndiaye. Moom tamit bu ñëwee ci suba ba léegi, lépp lu ko imaam waxoon ma nga ca. Waaw, soññi na xale yi ba xale yi jàng nañ fi ñaari kaamil ci Alquran. Ba mu ca jógee, doom yi nga xam ne papaam joxoon na ko ko, ne ko su ngeen demee na ngeen ko sikkar, ànd naa mbooloo mi yëpp ñu sikkar dog yooyu yëpp, comme niñ ko wax, comme ni ko ko papa waxee woon. Jëfee nañ digal li, incha Allah. Yàlla ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant it Abdou Ngone bi nga xam ne moom moo fi mooy borom dëkk bi, moo fi teewal borom dëkk bi, mooy ndawam. Waaw, nga xam ne fépp foo ko jaar am soxla, moom moo fay dem. Abdou Ngone, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci taxawaay bi. Taxawaay bi rafet na lool, tabarakallah, ñëpp kontaan nañ. Fépp foo nga xam ne Mbadiar war na fa taxaw rek, am na fa soxla, nga taxaw fa. Bu dee lu ñuy jëfal, nga jëfal Mbadiar. Bu dee lu ñuy waxal, nga waxal Mbadiar ba mu rafet. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Di sant nag mboolem sa kilifa yi nekk ci Mbadiar, nga xam ne yaa ngi ñoom yéen a bokk di doxal Mbadiar. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Waaye it ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne daal jël nañ seen loxo dugal ko ci gàmmu gi. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mboolem ku dugal sa loxo ci gàmmu gi rek, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu ngi lay ñaanal li nga jël ci sa alal joxe ko ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu déwénee jàmm, sa alal yi ren Yàlla na nekk sa asakay déwén. Mboolem ku ci dugal sa dërëm rek, lu mu tuuti tuuti, waaw, lu mu tuuti tuuti rek, ku mu ci mën ci doon rek, sa alal yi ren Yàlla na nekk sa alal yi déwén. Ñoom ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, incha Allah. Gis nga ventilo yii ngay gis muy upp nit ñi, mu féex ba bëgg a dee. Benn jaam ci jaami Yàlla yi moom moo ko jënd jox ñu ko, ne ñu monté leen ko ndax jamono ji dafa tàng. Ba pare nag ne ñu turam bëggul kenn tudd ko. Tabarakallah.
Am na yeneen i jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy joxe seeni xaalis ne bu ñu kenn bind ci carnet bi, bu ñu kenn bind ci carnet bi, bu ñu kenn wax. Ñooñu nag tabaarakallaa Yàllaa tax ñuy def. Kasaalika it ñi nga xam ne joxe nañ ba pare ñu bind seen tur wala ñu wax leen ñu wax ko, ñooñu it Yàllaa tax ñuy joxe. Waaw, ndax joxe Yàlla, joxe maanaam joxe ngir Yàlla mën naa nekk ci suuf, mën naa nekk ci kaw, te ñaar yëpp ay baax, te ñaar yëpp ñooy baax. Kon nag ñi joxe ci kaw, Yàlla Yàlla fay leen ba ñu kontaan, waaye ñi joxe ci suuf it, Yàlla Yàlla fay leen ba ñu kontaan. Am na ñoo nga xam ne bëggoon nañoo joxe mais dañoo amul, ñooñu Yàlla na Yàlla sotti leen am koom ba ñu kontaan, ba nga xam ne lépp lu ñuy joxe ci daal bi kenn du leen ci man. Yàlla ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant nag waa organisation bi, bureau yëpp, bureau yi nga xam ne ñoo nekk Mbadiar ak bureau yi nga xam ne ñoo nekk Dakar ak it bureau yi nga xam ne ñoo nekkee bitim réew. Bureau yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu président Pam Ndiaye ak ci vice président Talla Ndiaye. Nga xam ne Pam Ndiaye moom it kenn du moom, Pam Ndiaye président. Buñ nee dal bi Pam Ndiaye mooy président bi, dañ naan ban Pam Ndiaye? Waaw, ndax modeste rek ak yaroom ak dalam, waaye moom mooy président. Waaye mu jël lépp teg ko ci loxol Talla, ba Talla ñëpp lañu xam, Talla moom la ñëpp xam. Bu ñu nee kan mooy président bi rek, dañ naan Talla Ndiaye mooy président. Waaye Talla Ndiaye ndawal Pape Ndiaye la. Pape Ndiaye moo ko leen liggéeyal ma, mu koy liggéeyal. Waaye nag Talla gàcce ngalaama, mi ngi koy liggéey liggéey bu rafet, mi ngi koy liggéey liggéey bu teey, mi ngi koy liggéey liggéey bu dal. Tabarakallah, Yàlla Yàlla fayanteeg moom Talla ba mu kontaan. Wax dëgg, li taxoon ñu jiitu leen ko léegi, rëccuwuñu ko benn yoon, rëccuwuñu ko benn yoon, wax dëgg Yàlla, ndax mi ngi koy sellal ci ni mu ko war a sellale, te sawar na it, day bàyyi liggéeyam, jóge Dakar di consommer gasoil boppam ba egsi ci kër gi. Su egsee taxawee liggéey bi, nekk fi ba liggéey bi pare, te temps mu war a dem liggéey ci place am wala ci bureau bu fekkee fa la ne, bàyyi ay liggéeyam ñëw topp liggéey bi nga xam ne am na ci intérêt naam, ndax ay mbokkam lay liggéeyal, waaye bu dee intérêt bi jëm ci poos amu ko ci. Waaw, day bàyyi ay intérêt yu jëm ci poosam ñëw di topp intérêt boo nga xam ne intérêt waa Mbadiar yëpp la. Loolu nag moom tamit Yàlla rek dañ koy bàyyeel mu fayanteeg moom ba mu baax, tabarakallah, incha Allah. Waaye it ñu ngi sant jigéen ñi, tabarakallah, ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam naa buñ ci tuddee présidente Ndeye Ndaw ak présidente Anta Fall, ñoom dinañ yóbbaale jigéen ñëpp, ndax ñoom ñooy seeni présidente. Kon nag jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, bàyyiwuñu kenn. Gis nga ca suba ba ñu egsee ba léegi, ñoom ñoo nekk ci waañ wi, nekk ci saxaar si, nekk ci tàngaay bi. Xam nga waañu nawet, waañu nawet ni mu tànge, ñu nekk ci tàngaay bi ca suba ba léegi jóge wuñu fa. Wax dëgg, ñii war nañ leen a sant, war nañ leen a gërëm. Ñoom it Yàllaa tax ñuy def. Kër gaa ngi nii sedd guy, ventilo yaa ngi nii di upp, waaye kenn gisu leen. Ña nga ca waañ wa, nekk ca rek, nekk ca rek ngir bëgg lépp yéwén. Nii ngeen fexe ba lépp yéwén, yéen jigéen ñi, Yàlla Yàlla yéwénal seeni mbir yéen tamit. Yàlla Yàlla yéwénal seeni mbir ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye góor ñi ñu ngi leen di sant, tabaarakallaa. Xale yi ngay gis nii nekk ay xale, ni ñuy ndaw ndaw ndaw, kaamil bi ci suba ñoo ko jàng ba mu jeex, ñetti kaamil, ñaari kaamil yëpp ñoo ko jàng ba mu jeex, ànd ceeg Sëriñ Maas, tabarakallah. Ay xale lañ, waaye ñu ngi leen di sant yéen tamit, di leen di gërëm, ndax mënoon ngeen a egg si Tiwaawan, sol seen yére dugg Tiwaawan di wëree lu bëri, ngeen dem fa këroo kër ngeen naan fa daraame, waaye yéen a ngi nii toog depuis suba ba léegi di déglu waxtaan yi. Ginnaaw bi ngeen jàngee seen alxuraan ba pare, yéen a ngi toog di déglu waxtaan yi. Waaye it yéen a ngi toog di xool mag ñi, mag ñi ni ñuy doxalee pour boo léegi yéen tamit ngeen jéem a doxalee noonu. Loolu wax dëgg ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Waaw, Mor mi ngi firndeel rek li muy wax, nee na ba léegi imaam mi ngi woote, nee na nii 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 rek imaam mi ngi koy woo. Kon nag imaam, xam.
Xam naa ne olof yi wax naan geenu loolo, geenu loolo gudd na, waaye boo ko laalee rek borom yëpp.
Daa bëgg ngeen may
Imaam sori na fi de, nekku fi de, ba nga ca Mbadiar.
Daa bëgg ngeen may ko.
Waaye mi ngi jamono bu nekk mi ngi woote di nemmeeku lan moo xew ci dal bi, naka ngeen nekkee, naka ngeen tooge. Waaye oustaz imam, ñu gën a dalal sa xel rek, jaarale ko ci turu Serigne Mass Mire pour waxal ne la imam, dal bi yëpp ñu ngi ci jàmm. Li nga bëgg muy tegu ci sunna, tegu ci alquranul karim, waa dal bi yëpp ci loolu dong lañ nekk. Xam naa ni Seydi Hadji Malick waxoon ne na ngeen màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu joxe condition ne su fekkente ne naawul araam du ci am, su fekkee wàllu araam du ci am, man ngeen ko màggal. Waaye nag mu ne bu fekkee wàllu araam da ciy am, woowul kenn pour mu màggal guddi yonent bi. Waaye nag condition bi nga xam ne moom la Seydi Hadji Malick joxe woon, condition boobu imam ñu xamal ne la ci suba ba léegi ñu ngi koy respecté, te suba ba léegi ñu ngi koy respecté, te dinañ ko respecté incha Allah ba bët set, te dinañ continuer di ko respecté. Kon nag imam, ñu dalal sa xel ci loolu incha Allah. Waaye it ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo nekkee bitim réew. Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekkee bitim réew, xam naa ñu jaare ko ci suñu membre bu ñuy wax Youssou Asta. Ñu jaare ko ci moom, suñu membre boobu di Youssou Asta. Buñ jaaree ci moom sant ko, sant nañu waa Europe yi yëpp, moo xam ñi nekk Italie wala ñu nekk Espagne wala France wala fu waay mën di nekk rek ci Europe ak Amérique yëpp, fu ci waay mën di nekk, xamal ne ñu ngi lay sant di la gërëm. Lu ci waay joxe rek gis nañ ko, lu ci waay joxe rek gis nañ ko. Ñu ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm bu baax a baax a baax, bàyyiwuñu kenn ci ñoom, waa Espagne yëpp, ñëpp ñëpp. Waaye duñ mën a bañ a sant Alxaaji Mbay Gueye. Alxaaji Mbay Gueye ñu ngi koy sant bu baax a baax, muy Mbay Gueye Gileem, ñu ngi koy sant moom it di gërëm. Moom bañ nee baax la àndoon ak ñun si mimara liir laam-laam alsaqeer ba kaamil bi daanu, mi ngi ànd ak ñun. Li ma bëgg a wax mooy bañ commencé te première dal ba la commencé di ñu jox chaque année mu ñuy jox aw nag, ba ci atum ren bi nagam yu ñëw na. Kon nag imaam xama Serigne Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Li nga ñu jox lépp gis nañ ko, incha Allah. Yàlla mi tax ngay def, Yàlla na fayanteeg yow ba nga kontaan incha Allah. Yàlla la Yàlla gën a dolli, Yàlla la Yàlla gën a dimbali, Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla la Yàlla gën a taxaw bu baax a baax. Yaag sa rakk yu baax yi ñëpp, sa jarbaat yooyu duñ leen mën a tudd, duñ leen mën a bañ a tudd, ku mel ne Mbay Si Jaay. Mbay Si Jaay tabarakallah, mu nekk nit ku baax ba nga xam ne dal bii kenn mënu ko ci, xaalis bi ñuy gàmmoo kenn mënu ko ci. Mbay Si Jaay ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, ak sa rakk Móori, ak sa jarbaat yi ak sa doom yi ak sa rakk yi ñëpp daal tabarakallah, ñu ngi leen sant bu baax a baax di ko gërëm. Oustaz Talla, gis ngeen ko bu ñëwee taxawaay bi mu fi am, jàngal nañu yonent bi ba pare ñaax ñu ci liggéey, ñaax ñu ci jaamu Yàlla. Kon tabarakallah, ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm. Wax na ne yéen yéen ñu nekkal fii, ñun ñu nekkal leen fee. Tey dëgg la, noonu ma ko waxee noonu la amee, ñun ñoo leen nekkal fii, ñoom ñu nekkal ñu fee. Kon nag mi ngi noonu, ñu ngi sant it Oumy góorgóorlu, xam naa foofu laay jeexalee. Oumy góorgóorlu moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Moom sax xam naa bëggul ko ko sant, ndax bu daan envoyé ay audio sax naan ñu ngi gërëm Oumy, daf daan naa ay loolu de mate ko ci, ndax loolu taxumaa jóg. Wax na dëgg, waaye nag kenn mënu koo bañ a sant, ndax moom it gis nga dal bii, perron bi ñu toog nii, béton bi ci def, mën nga wax genn wàll gi yëpp moom moo ñu ko jox. Genn wàll gi yëpp ci béton moom moo ñu ko jox, boole ko di génne xaalisam di ko joxe. Gis nga dal bii, teraanga jii fi nekk muy ceeb beeg diwlin beeg bagage yi fi nekk yëpp, joxe na ci participation bu am solo moom Oumy góorgóorlu. Beneen bi ci des tamit, kër gii gis ngeen ni mu taaroo, rafet ba bëgg a dee. Peinture bi moom peinture bu rafet, moom moo summiku ànd ak ay xaleem ñëw sol tëneem. Bu ngeen seetee ci vidéo yi sax di ngeen ko ci gis, mu sol tëneem yore peinture kaayam di peinture, ànd ak ay doomam, ànd ak ay mën naa wax ay doomam sax, ndax ay xaleem yu muy liggéeyal loolu. Kon nag Oumy, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Kër gii ni mu leere, peinture bi ni mu rafete, sa àddina ak sa àllaaxira yëpp yal na ko Yàlla leerale noonu, yal na ko Yàlla rafetale noonu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Famille Badiane bépp ñu ngi lay gërëm, famille Badiane bépp a ngi lay gërëm, waaye kenn desul, ñëpp a ngi lay gërëm Oumy. Kon nag.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla wéral sa loxo te liggéey bi ngay liggéey, Yàlla la ci Yàlla avancé, dem la yóbbu la ci kanam ba li nga ci bëgg a def lépp nga def ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo ci xëcc rek, Yàlla la ko Yàlla jàppalal ci barke guddi gi, ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Seydi Jamil, ñu ngi lay sant. Jamil mooy président organisateur yi, organisateur yi yëpp mooy seen président. Kon nag Jamil yi ak sa équipe amuñu seen pay. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Président mi ngi leen sant ak waa bureau yëpp, waa bureau yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, bàyyiwuñu kenn. Organisation bi rafet na, xale yi yaru nañ, dal nañ te mën nañoo joxe ñam, boole ko di la wax wax ñu neex, boole ko di la reetaan ba sa xel. Ay mag lañu ñun de saa ay mag lañ. Sànq rek moo sama xarit bi maa ngi ko koy wax, ma ne ko amoon nañ genn góor bu daan nekk Badiar, buñ daan dem daf ñu daan sonal di ñu laaj xaalis, bu koy ñu koy jox xaalis. Booba ñun ñoo nekkoon ay ndaw. Ma ne ko nag léegi ñun ñooy mag ñi. Kon nag léegi comme ñun ñooy mag ñi léegi, ñu xale yi tamit nañ leen di laaj xaalis ñu ñuy jox. Comme mag ñi nañu daan laaj xaalis ñu leen koy jox, xale yi ñu nañ leen di laaj xaalis ñu ñu koy jox. Mu ne waaw, li nga wax moom dëgg la moom, léegi da koy war laaj xale yi xaalis. Waaw, ci beneen façon laa koy waxee, moom xam na fi may waxee, tabarakallah. Kon mi ngi noonu, xale yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kontaan nañ ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn incha Allah. Moo yaa may dégg, bu fekkee am na benn ruq bu des boo nga xam ne dugguma fa si cant gi, nga fàttali ma ko rek. Su fekkee mat na it ñu ñaan, ndax dafa mel ne waa Njóobeen bëgg nañoo ñëw. Waaw, waa Njóobeen ñoom lay Jóob, ñoom ñoo yore, ñoo nekk ca waañ wa, dafa mel ne bëgg nañoo ñëw incha Allah. Xam naa kon bu fekkee cant yi jeex na rek, amul benn ruq bu ñu fàtte. Kon su ko defee ñu bàyyi leen rek ñu def yëfu Njóobeen incha Allah.
Projet déwén bi.
Tabarakallah, borom rajo yi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Badaloo nee na mi ngi lay sant di la gërëm, yow ki yore rajo yi, ndax rajo yi neex na, leer na. Ah Badaloo, waaw, xam nga waykat yi ñoom ba rajo bi neex rek lañ bëgg. Fii ne boo leen joxal micro bi mën nañu fee fanaan, ndax waykat dañoo bëgg rajo may wax ma koy jottali. Président, loo wax? Président nee na fii ba gàmmu déwén dañoo am ñaari procès. Nee na benn procès bi mooy dañoo bëgg benn doomu Mbayar bu nekk ñu sas la benn carton karo. Carton karo bi lu muy jar 5000 lay jar wala 5300. Kon président, jigéen ñeeg ñëpp ci lañ bokk. Képp ko nga xam ne yaa ngi sant Njaay wala nga sant Géy wala nga sant Jaañ, yaa xam noo mën sant, waaye ci askanu Mbayar nga bokk, sas nañ la benn carton karo fii ba déwén nag, benn carton karo fii ba déwén. Kon na ko ñëpp dégg, ku ko déggul na ko jottali sa morom. Ak lan président nee na nii nga xam ne def nañ ko ci suuf muy dal bu rafet bii, dañoo bëggaat beneen dal bu gën a rafet ci kaw. Loolu lañ bëgg, beneen dal bu gën a rafet lañ bëggaat ci kaw fii ba déwén. Nee na loolu li ko waral mooy rek li tax ñuy def loolu, di góorgóorlu di jéem a avancer mbir mi, dañoo bëgg doomi Mbayar yëpp bu ñëwee Tivaouane ñoom ñëpp ñu nekk ci ay conditions yu baax.
Finalité bi moom mooy ñu am ay salle yu mag
Ndax oustaz xama, ndax président nee na li tax ñuy def loolu, dañoo bëgg bu eggee ca finalité ba, ñun suñu kër gi bokk ci kër yi gën a taaru ci Tivaouane, mu nekk kër boo nga xam ne dina am ay salle yu mag yoo nga xam ne dañ koy climatiser, am ay néeg yu baax yoo nga xam ne say gan bu ñëwee nga mën leen cee dugal. Ñun daal ñu bokk ci dal yi nga xam ne booy compter Tivaouane dal yu baax yi danañu ciy limaale. Oustaz, loolu imaam kii président loolu bëgg. Président nee na loolu ñuy laaj joxe gi, yal na ko Yàlla yombal ci ñëpp, yal na ko Yàlla yombal ci ñëpp. Président nee na kon mbir maa ngi noonu, ñun ñëpp nañ ko jaayante incha Allah. Man de.
Allah. Waaw, kon mbokk yi, ñun de li ñu ci sànni mooy xanaa di gërëmaat daal bi ñëpp, ndax ni ko Oustaz Talla waxee, Mbadiar diine ak lislaam rek la ko mag ñi sañce. Ku ne xam ne ne nangu Dakar mooy dëkk bu mag bi. Ki nu meññi mooy Maam Masila Jale, Fiñ ko rob mooy Ndëngu Dakar. Soo ñëwee ci pencu Ndëngu Dakar mi jëm si Ndëngu kat armeelu Maam Mari Bala boobu, foofu lañu rob Maam Masila Jale. Lenn ci mag ñi sax dañu wax ne tànki Maam Mari Bala moo tolloo bopp Maam Masila Jale, waaye moom ñëpp d'accord nañu ne foofu lañ ko rob. Te ku ne xam ne l'islam ak diine dafa am ñaari kër yoo xam ne chaque jour war nañu bàyyi ci ñaar ku ñuy askanele ñi sant Gueye, waaye Mbajaar ñi sant Njaay ñëpp bu neexee buñ ko naqaree wax Maam Amari Faati moo jiitu ci njàngaleem Alquran. Mooy itam sunu maam yi sant Gueye bi ñëwee ñoo leen jàngal, waaye bi muy génn àdduna nag pour tànk yi nga xam ne moom la yoroon moo tax mu jëloon ak njabootam yépp boole leen ci jàng ak jàngale. Waaye itam ñoom ñaari kër yooyu itam ñoo jëkk a dugg ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Dama ne waa kër maam Buuña Mbañ Jigéen ak waa kër maam Amari Faati ñoo jëkk a dugg tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Ñi ci desoon ñëpp la leen jiitu xaadir lañu, waaye boo ñëwee ci ñi gën a wàcc ki fi njëkk a jëlal salaatul faatiha mooy maam Kay. Ñoom ñëpp na dañoo féetewoo ci kër maam Serigne Aliou, ndax bu dee maam Ndongo mi nu meññ ñun taalibe xaadir la woon. Ana lan mooy firnde ji? Mooy taalibe la woon bu bëggoon Yàlla. Maam fa ndaw mi jur Aliou, maam Aliou Ndiaye daf daan def su amee ganaar séq yóbbul ko sëriñ ba maam Cheikh de Thioro. Waaye keroog bi mu génnee àdduna la maam Cheikh waxoon ne dana leer naññi, wax na ne taal biñ koy rob man ñi taxoon doon rob ci bàmmeel bi, bàmmeel bi dafa yëngu rëg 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 ba ñi ko jegoon ñëpp dañoo daw ñu des xool ko mu nekk melo jublu teg. Kon ku ne xam ne ne kon mag ñi lislaam ak diine ci lañu nekkoon. Ndax boo xoolee fi nga xam ne mooy Guy Lamiñ, góor bu ñu daan wax Mouhamadou Lamine Diop, wax naa ko waxati ko, ay sëtam xam nañ leen léegi, dëkkoon Jóobeen Mbataar ak Mbataar boobu su fa masaan jógee di dem Mbataar Kajoor ci ginnaaw Fandène, su ñëwee foofu la daan teg di tegtal li ci Alquran, di leen jàngal Alquran. Kon Mbadiar jëkk ñu ko xamee ñu ko fay sanc, mag ñi daañu fa tase ci guy bi fa jàng Alquran, dongo yi di yéeg ci guy bi di cëppeelu ci car yi. Moo tax boo demee Guy Lamiñ car yi dafa wut sow, ndax loo wax fekk rek lay am. Kon njabootu Mbadiar l'islam ak diine rek tabaarakallaahu la ñu xam. Waaye yéen nag yokk ngeen de, ndax dal bi jëkk ci Mbadiar lu jiitu xale yi di am dal, bu dee dalu maam Aliou añ bañ fa jëkk a togg 4 kilo ceeb la ak 3 kilo yàpp ñu añ ca reer ca, lañ fa jëkk a rey mooy bëy. Kon suñu demee ba tey askanu Mbadiar lu ma jege 10 dal am ci dëkk bi, waaye dama ne dal bi nga xam ne Yàlla ngi dogal ñu ko commencé kër Baye jibi si, Yàlla na Yàlla guddal fanam, ma boole woon leen ak moom ngeen di fa dal ba tey jii dal bi ngeen am ko. Koñ bi rek ñaata dali Mbadiar fi nekk, kon lu gën a fonkaat dal bi, fonkaat diine ji, fonkaat lislaam bi. Li ñuy jeexale, allo Issa Mbaye, Issa Mbaye, yow laay waxal.
Waaw bay bay.
Li ma bëgg, ku ne xam ne ne site bi Mbadiar laa ko tudd, te yow yaa ngi liggéey ci loolu, te jullit Yàlla bu ne.
Tàllal naa la loxo nag, waa Mbadiar war nañ cee jàpp nag ba ma am matériel, ndax di diffuser image yoo xam ne ñu ne Mbadiar, surtout Mbadiar nag, wax dëgg Yàlla rek Isa.
Waaye léegi lumière.
Tàllal naa samay loxo.
Lumière boo xamee dana baax xanaa.
Dégg nga li ma la wax, man dégg li ma am ci tam tabaski ji ak tam xarit ji.
Posal ba pare ma wax la.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.